Càggante la, comme ni ko Moussa waxee, parce que kilifa yi gis nañu ce qui se passe dans les écoles. Xam nañu itam bu baax ni écoles yi inondé. Démb maa ngi dégg Cheikh Mbow bu COSYDEP di ko wax. Ñoom dañu defoon benn genre audit ba nga xamante ni bii dañu identifier écoles yi, école bi ci inondé, ñu def point rouge wala point jaune wala point bleu wala point bu verte. C'est-à-dire li ñu jublu ci point yooyu mooy ñu xam ne école bi dafay inondé. Donc inondation bi la ñuy saafara. École bi dafa am problème mu matériel, ay table banc ak ay tableau ak ay enseignants, moom mooy représenter benn couleur. École bii dafa am problème mu mur ak ay classes yu doyul, ñu xam ne lii dafay représenter benn couleur, pour gën a mën a identifier cartographie école sénégalaise. Ba nga xam ni xam nañu ni quartier bi lii moo fa manqué, quartier bi lii moo fa manqué, quartier bi lii moo fa manqué. Xam nga, bu ñu demee ba ci école, directeur école ba di demander ay bonne volonté pour ñu ñëw may leen ay camion suuf wala ay charrette suuf pour ñu sëkk ko, y a problème. Donc kilifa yi dañu war a jël seeni ay responsabilités bu fekkee bëgg nañu njàng mi dox, te ñu teg seen slogan bi ci suuf: ubbi tey, jàng tey. Sénégal nekkagul ci disposition boobu. Bu amee ñenn ñoo xam ci cadre politique wala positionnement géographique bu école bi xëy na inondé wul, ñu ni fii moom ubbi tey, jàng tey moo fi am, comme ni ngeen tuddee Kaffrine. Xaw ma Kaffrine, xaw ma Fatick.
Kaffrine.
Kaffrine. Mais bu fa loolu amee, xalifa, mais ubbi tey, jàng tey, ubbi tey forcé jàng tey, waxuñu loolu de. Ubbi tey, jàng tey la ñuy wax. Dafay fekk mu am commodité bi, dafay fekk conditions yépp réunir pour ñu ubbi tey, jàng tey, mais waxuñu ubbi tey forcé jàng tey. War nañu vérifier table banc yi, war nañu xool ba xam classe yi zinc la wala déet, war nañu xool ba xam amul abri provisoire, war nañu xool ba xam table banc yi doy na, war nañu xool ba xam enseignants yi doy na. Yooyu yëpp nag bu manqué ci benn école te teewul ndongo yi jàng, ñu ngi jàngaloon ndongo yi par la force ci condition yoo xam ne réunirul. Moo tax affaire bi caaxaan baaxul. Fii Sénégal nekkuñu, xanaa xëy na Berthe Maubert, muy école bi Abdou Diouf doon jàngi te mu nekk diggu xolu Ndakaaru, mais fii néew na école booy dem fii Sénégal mu mën a ubbi tey, jàng tey. Alors lan moo ko sabab? École bi am na ay comité de gestion yu war a saytu lépp lu jëm ci wàllu école bi, laaj ay finance, ay financement yu ñu ci war a def. Bu fekkee jàngalekat bi 3 fan lay jiitoo élève bi ci école bi, ça pose problème, parce que jàngalekat bu ñëwee war na toppatoo ay jumtukaayam, war na am crayon, war na am nangam, war na am nangam, war na xool fan lay taxaw di jàng. Loolu doy na ko pour 3 fan yi muy di jënti. Mais dafa am benn situation ci lieu bi nga xam ne fa la ñuy jàngee. Loolu nekkul ci charge enseignant bi, loolu ci charge directeur bi, inspection bi ak IA bi la nekk. Ñooñu nag, bu ñu leen waxee, ñoom ñooy gouvernement. Fii gisoo fi benn IA bu mën a bu ñemee taxaw di sànni ay xeer ni sama diiwaan doxul, parce que ñoom ñoo représenté gouvernement bi ci wàllu éducation. Ñu ngi tiit ay sanctions, ñu ngi tiit ñu dal ci seen kaw, mais xam nañu ni la ñu yilif ci région booba ñu nekk, enseignement bi doxu fa. Donc ubbi tey, jàng tey bokkul ak ubbi tey, forcé jàng tey. Situation bii école sénégalaise nekk nag dafa war a dakk. Kilifa yi dañ ci jéem a indi, dañ ci jéemu te indi benn solution. Jaaduwul te xam nañu ko, am nañu information yépp, xam nañu ni jàngalekat yi doyul, xam nañu ni am na jàngalekat yu tukki te ñëwuñu, xam nañu ni am na jàngalekat yu nekk ci kaso yi. Mais Baye Moussa, yow boo nekkee ministre de l'éducation nationale, am jàngalekat boo xam ni Habib Ndiaye la tudd, dafa bokk ci liste jàngalekat yi ñuy programmé ñu jàngale ji Fongolimbi. Mais kon xam nga ni Moussa Ndiaye dañ ko affecté Fongolimbi. Alors Moussa Ndiaye moomu mu ngi ci prison bi. À sa place, kan mooy jàngal ñi mu waroon a jàngal? Bu fekkee Moussa Ndiaye moom dafa yor, waroon a yor classe CM2, kan mooy yor classe CM2 boobu à sa place? Loolu dàmbooj mi ngi ko doon wax démb, lu ñu war a lijjanti la. Yenn xeetu corps enseignant yi nekk ci biir, yow maa yow ñoo bokk nekk ci école bi, ngay enseignant, may enseignant, li ngay jàngale ngay moom lay jàngale, même programme bi la, même école bi, même kilifteef gi, même doxalin bi. Xëy na sax classe bi ma yor moo ëpp doole bi nga yor, moo gën a kawe maanaam. Mais yow ngay fayeeku, sa salaire mat na sama bos ñaar wala ñett, ndax ci appellation, ndax dañu wuute ci kii dafa bokk ci enseignant corps nangam.
Kii dafa bokk ci enseignant corps nangam. Yow am nga avantage mën a am kër, ñu defal la ligne de crédit. Yow am nga avantage construire benn retraite bu baax. Man awma benn avantage, mun ma leb banque, mun ma leb faneen, awma couverture maladie. Ëllëg bu ma bàyyee jàngale du ma am retraite, kenn du ma fay pension. Léegi man lan moo ñu wutale ma nag yow? C'est-à-dire doxalin bu àndut ak maandute googu am ci biir géewu njàng mi la nguur gi war a jëkk lijjanti ba noppi, soo ko lijjanti nag place bi nga xam ne fa la ñuy jànge. Bi ci des ñu fexe ba ñi nekk ci école yi xam ne ay pères de famille lañ, xam ne ay parents d'élèves lañ. Seen poste bu mu leen tax mukk ñu forcer xale yi ci loo xam ne jaaduwul. Seen poste bu mu tax mukk ñu imposer xale yi loo xam ne xel nanguwu ko, parce que situation bi ñuy jàngaloo xale yi baaxul. Semaine bi passée maa ngi lay ko wax naan la école bu am zinc déjà du jox xale bi mu nekk ci condition yu baax, mais zinc moo tax ne abri provisoire. Ñaata école ñoo nekk abri provisoire? Juste li nga ci mën a dégg mooy ubbi tey jàng tey, slogan bu ñu fi war a jëlee la, parce que nguur du tàmmal boppam chaque année di wax muy dañ. Te depuis ñu lancé slogan boobu ubbi tey jàng tey ba léegi, ubbi tey jàng tey amul Sénégal, parce que mënut a nekk. Waa COSYDEP wax nañu ko, yeneen kuréel yi saytu doxalinu njàng ci Sénégal, ñoom ñépp a dëppoo ci ni loolu mënut a nekk. Cheikh Mbow nag moom li mu wax démb, li ko jaaxal mooy c'est-à-dire que même problème yi chaque année mooy dellu si waat. Bu fekkoontoon ne feebaru daaw ak feebaru daaw jéeg ak feebaru ren ñoom bokkuñ benn tawat, ñu mën ni xëy na ay tawat yu yokkuwaat la. Mais même li ñuy jàmbat daaw jéeg moom la ñuy jàmbat daaw, moom la ñuy jàmbat ren. Donc am na manque de volonté bu ci am pour indi saafara ci problème yooyu, Khalifa.
Voilà.
El Hadj, foofu ñaari question dinaa ko fi am. Benn bi muy wàllu équipement bi nga xam ne mooy nekk ci école yi, la nga xam ne moo ci war municipalité ba nga xam ne école bi fa la nekk, yenn maires yi ñàkk cee def seen wareef ba tax école yi mel nee li. Beneen bi mooy année bu jot même tawat ji ñëwaat, année bu jot même tawat bi ñëwaat, te ministre bi ci boppam di taxaw Assemblée nationale suñuy natt budget ñu ko koy nattal. Léegi rôle député yi nga xam ne tey ñoo war a def ay enquête parlementaire ci milliards yi ñu koy nattal, fan lay dugg, comme ni ñu koy defee ci inondation yi di ko laaj boobaak léegi?
Xam nga Moussa, dafa am ñaari am foog ñu xam ban ci entité étatique yooyu wala entité décentralisation yooyu moom moo war a yor école bi ak école bi. Bu fekkee collectivité territoriale la, maanaam maire yi, mun na intervenir ci xëy na CM, xëy na école primaire, bu fekkee am na subvention bu mu jagleel école booba. Te éducation bokkul ci li ñu, bu ma jaawalewul, mu juumul, bokkul ci li ñuy décentraliser. Toujours.
Ci neuf compétences yi daa mel ni bokk ci.
Bokk ci. Donc toujours dafa des ci li ñuy wax concentré, maanaam bokk ci li ñuy décentraliser. Donc toujours état bi moom moo koy contrôler, mais n'empêche teewul commune bi mun na am ay subventions yu mu jagleel école bi, mais tout dépend ci commune bi ñaata école primaire ñoo fa nekk. Bu fekkee lycée, conseil régional moo doon intervenir, mais léegi conseil régional amatul, conseil départemental moo am. Conseil départemental moo am compétence su intervenir ci dimbali lycée bu nekk ci benn localité. Donc du maire yi, loolu conseil départemental la. Mais est-ce que conseil départementaux yi dajale nañu seen budget, dajale nañu seeni ay subvention yu ñu war a intervenir ci centre de santé bi wala ci lycée bi? Foofu la, foofu itam question la. Donc da ngay gis ni collectivité locale yi bii xëy na li koy xaar ci ay école mënu ci intervenir. Beneen bu mag bi muy conseil départemental bi, est-ce que am na ay moyens yu koy permettre mu intervenir ci côté santé ak côté éducation bi nga xam ne moom la ñu ko jagleel? Day ñaari anam yoo xamante ni bokkuñu. Léegi bu amee ay manquement nag, ku nekk xam nga ni lycée yi moom ci lay fi manqué, parce que da ngay dem ci benn école boo xam ni bi ñu koy tabax primaire la woon. Ñu toog benn moment ñu ni suñu doom yi am entrée en sixième di jóge ci dëkk bi di dem ci dëkk bi dafay metti ci ñoom. Kay leen ñaan inspection de l'éducation pour ñu defal ñu benn CM ci biir école bi. Mais CM bi aw tur dong lay doon, parce que bu ñu fa yokkee benn classe pour ñuy def sixième, mais déwén ñi defoon sixième dañuy def cinquième, ñi nekkoon CM2 dañuy def ci sixième. Léegi bu fekkee yokkaatuñu beneen classe nag, qu'est-ce qui va se passer? Abri provisoire.
Nga gis école benn CM boo xam dañuy dem ba yàgg ñu ni suñu doom yi am BFEM di jóge ci dëkk bi dem ci dëkk bi, dafay metti ci ñoom. Donc kaay leen fexe am classe secondaire ci biir CM bi. Kon transformé nañ ko lycée. Donc école bi primaire la woon, mais léegi primaire bu mujj nekk lycée la. Donc ci école bi am na primaire, moyenne, secondaire. Dafa am kon ay entité décentralisation yu ko war a accompagner, yu bokkul anam gu ñuy intervenir ci école bi, parce que école bi am na primaire ak secondaire. Fii mairie mën na ci dugal loxoom, fii conseil départemental mën na fi dugal loxoom, mais ñaar yëpp boo ko boolee d'emblée, de façon globale, éducation nationale la, ci loxoy gouvernement bi la nekk. Léegi ci inspecteurs yi, parce que benn partie ci école bi dafay bootu ci inspection de l'éducation nationale, ñu koy wax nu ñu ko daan woowee IA, moo tax ma koy fàtte, IDEN, inspection départementale de l'éducation nationale, IDEN. Xawma ba xam IDEN la tudd ba léegi wala déet, mais bi may xam Bassirou Mar nekkoon inspecteur bu Mbour, IDEN la tuddoon. Après IDEN, IA. Donc école bi, IDEN daf ci intervenir, IA daf ci intervenir, kenn ku nekk nga représenté ci gouvernement bi. Est-ce que ñoom am nañu cartographie bu leen permettre wala existence bu tax ñu mën a exiger ci seeni ay autorités ni leen lii amul ci école bi? Loolu ay démarches yoo xam dafay wane benn collaboration diggante état bi yilif ak ñi mu yilif. Mais bu fekkee yaa ngi xool sa poste, ñi moo taxaw am loo samp comme exigence ci sa kanamu autorité, mais kii nekk victime mooy kii sàkku ci xam-xam, kii nekk victime mooy parent d'élève bi. Donc yooyu nag fii ak dañul école yi di am courage di demander tey dénoncer li ñu manqué le, ça pose problème. Démb maa ngi gis benn jàngalekat bu koy wax ci école yu Jaxaay ni ñoom donc problème bi ñuy am pour am ay jumtukaay pour nekk dans des très bonnes conditions, parce que à chaque fois dañ naan élèves yi jàngiwuñ ci condition bi bu baax, mais élèves yi ki leen di jàngal nag. Mais élève bu nekkul ci condition bu baax, ki koy jàngal mënut a nekk ci condition yu baax. Donc jàngalekat bi ci boppam nekkul à la disposition pour joxe xam-xam bu baax, à plus forte raison bu fekkee dafa bokk ci benn corps d'enseignant boo xamante ni bi amul statut bu ko boot, xalaatul retraite am, mënut a am prêt, mënut a def nangam, nekk père de famille, mais day ñëw taxaw ci tableau bi di jàngale, après am ay soucis. Kooku itam pour mu joxe xam-xam, ça pose problème. Donc li manqué ci njàng mi ci Sénégal dafa bëri, te ñoom xam nañu ko, parce que xam nañu seeni ay doom yi am baccalauréat di am préinscription à l'étranger. Bu ñu demee souvent, bu ñu leen defee test, mais da ngay gis ay problèmes yu bëri yoo xam ne moom la ñuy jànkuwanteel. Loolu dafa war a jeex te mun nañu ko jeexal malheureusement.
Contrôle bi ci war ci milliards yi ñuy nattal ministère bi tey, te dañ ne assemblée mooy contrôler l'action du gouvernement. Léegi milliards yi ñuy nattal ministère bi chaque année, te même feebar bi di ñëwaat, rôle ban la ci député yi war a taxaw pour mën a xam milliards yooyu ndax mi ngi dem fi mu war a dem wala demul?
Xam nga, autorité africaine, Moussa, dafa bëgg glorifier wu boobuy teg buum da ci yeew boppam, du ci rendre compte. Bu ñu nee budget bu Sénégal, 40 % yi dañ ko jëmale ci wàllu njàng. Budget bu Sénégal la ñu wax, c'est-à-dire que mooy ministère de l'éducation nationale, lii mooy budget am. Maanaam képp ku bootu kon ci ministère bi, loolu mooy sa budget. Mu war a am collaboration digganteem ak ministère des finances bi nga xam ni ci ay entité am wala ay démembrement am, ñoom ñooy gérer tout ce qui est salaire, salaire u jàngalekat bi. Mu nekk liggéeyu technique boo xamante ni bi jàngalekat bi war a fayee ko 200 000, jàngalekat bi war a fayee ko 300 000, jàngalekat bi war a fayee ko 100 000. Mais yooyu yëpp dañ leen di saytu pour mën leen a distinguer, génne leen. Fàttewu leen audit bi fi Ablaye Wade defoon ci jamonoy ministre Kalidou Diallo.
Waaw.
Defoon nañu benn audit boo xam ni li mu révélé mooy ay junni junni jàngalekat yu nekkatul ci enseignement bi te ñu ngi fayeeku seen salaire.
Ci seen tur ñu ngi ciy fayeeku.
Ñu ngi ciy fayeeku. Ay jàngalekat yu takkoo takku yu ñu ngi fayeeku ci seen ay tur te doonatuñu ay jàngalekat. Ñii dee nañu, ñii voyagé nañu, ñii ñu ngi ci leneen ak leneen ak leneen. Xam nga loolu tey, xaalis boobu noonu nga ni 40 % wu budget bu Sénégal mu ngi dem ci enseignement, mais ci gan anam? Ñu ngi koy sànni ci mbooy, ñeneen ñu ngi bénéficier wu ci salaire u kaneen. État bu sérieux, nan la nit mën a faatoo, turam effacé wu, war a effacé wu ci liste fonctionnaire yi, te ñoom yëguñu ni diw moomu dundatul pour percevoir salaire, te xëy na diw moom bi mu deewee, ay mbokkam, ay njabootam toppatoo nañu ay këyit yu leen permettre ñuy fayee ko pension waa jooju, et teewul ba léegi salaire waa jooju mu ngi continuer, keneen di ko jël.
Ci audit bi amoon ci jamono yi Kalidou Diallo nekk ministre de l'Éducation nationale. Mais loolu ci fu mu am, da ngay poser ay questions, laaj kon ni 40 % ci budget bu Sénégal yi dugg ci wàllu éducation, lii moo tax mënut a def liñ ci soxla. Est-ce que xaalis baa ngi jaar fi mu war a jaar? Est-ce que li ñuy signaler ni moom la ñu war a jënd, ñu ngi koy jënd? Boo amee cartographie pour ériger benn école bu nekkoon CM nga def ko lycée, da nga koy dugal ci budget bi. Da nga koy dugal ci budget bi, xam nga. Alors nekk te mutation boobu non dong lay doon. Jox naa la sànq benn exemple: benn CM bu ñu bëgg a def, bu ñu bëgg a yokk, bu ñu bëgg a def lycée, yokk ci benn classe wala ñaari classe, te soppiwul CM ba fa nekkoon, soppiwul école primaire ba fa nekkoon. Mais yooyu yëpp dañ koy dugal ci budget bi. Mais est-ce que dina egg ñu exécuter ko comme ni mu jaadoo? Gouvernement bu tegee ni ren dinaa tabax 10 salle de classe, waa Fongolimbi demandé ñaar, waa Sébikotane demandé ñaar, waa Louga demandé juróom, waa Saint-Louis demandé juróom-ñett. Mais nu ñuy def bu ñu tabaxee huit yu Saint-Louis, ñaari classe a ciy des. Fan lañu koy tabax? Dañuy tabaxal ñaari Fongolimbi, Louga dese, Pout dese, Sébikotane dese, ñeneen dese, ñeneen dese. Est-ce que kon jaaduwul ñu yokk budget bi ñuy def ci wàllu njàng? Bu boobaa ñu ni dafa ëpp. Mais xam nga lan moo jaadu? Ñu gérer gestion de l'éducation ci anam gu sell, bu daañu ko utal cartographie boo xam ne daañu xam chaque année lan mooy nekk réalisation bi ñuy def ci éducation nationale. Bu fekkee bëgg nañu am gestion bu sérieux par rapport ak sooxe gi école Sénégal sooxe ci jamono ji.